Salaamaaleykum patriote yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaare te di leen jox seen wàccuwaay bu wér a wér a wér wér. Maam Karim Gueye daa jeexale wax, daa retouraat, daa retouraat. Boo gisee mu ñëwaat ci borog bi, mooy jabaliise na, wax na, yuuxu na, wéqu na, def na lépp, kenn faalewu ko. Mu ñëw ci borog bi naan gaayen nee nan sax ay lobby LGBT la, nangam nangam. Yow li ngay wax danga cee ñemewut. Mbir yi da ngay toj kaas yi mu leer naññi. Borog moom ci joolaa mooy liggéey. Loolu moom ba nu ko président Ousmane Sonko tekkilee, kenn xamul kañ la. Borog bi ca jamonoy Macky Sall, jamono yi nga xam ne Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly sama xarit ba ca la doon wax naan Macky Sall day jaay suuf di jënd suuf, mu jàpp ko tëj ko ci kaso bi. Loolu moo nekkoon jamonoy borog ba. Doo am jàmm de Karim, dangaa retouraat. Maanaam loolu mooy ku jeexali wax, ku jeexali wax mooy yow. Te yow jàpp naa ne yow bis buñ criminalisé góor jigéen, yow dañ lay jàpp tëj ci kaso bi. Bis buñ criminalisé góor jigéen, yow ci kaso bi nga jëm. Parce que li ngay def nii yëfi jigéen la quoi. Maanaam samp jeeg, yow samp jeeg ngay def, yëfi jeeg. Te yow bis buñ criminalisé góor jigéen, yow ci kaso bi nga jëm. Loolu moom booy boo nga xam ko bu baax te bàyyi ko xel. Li ngay jéem a jéem nag, yow da ngaa mën a mënta manipuler. Maanaam loolu ñuy wax crédibilité moom nga amul. Maanaam bu mbirum LGBT taxawoon nii nga ciy wax mu leer nañ, yow boo ci waxee day yàqu, parce que sa crédibilité moo yàqu. Sénégalais yi ci boppam ñoo la xoolatut, ñoo la bàyyeetut xel, dégluutuñ say wax. Xam nañ ne waxi baadoo la ngay wax, xam nañ ne waxi mbaam ngay wax, xam nañ ne waxi ku daanu ci sareet ngay wax, waxoo waxi dara. Borog mooy liggéey boo ko xamul ci joolaa. Dama bëgg nga xam ne ñiy promouvoir LGBT, wàllum góor jigéen, ku la ci génnee mbir yi jeex. Waaw, yéenay génnee drapeau bi, yéenay toog ci jataay yi naan góor jigéen, góor jigéen. Sénégal xamuñu góor jigéen, bëgguñu góor jigéen, ànduñ ci. Chaque jour ngeen taxaw. Soo demee ba nga xam ne da ngay taxaw naan borog, borog bi Ousmane Sonko sol, yow nga xam ne lii bañ koy sol kenn xamul kañ la. Borog mooy liggéey, wala xamoo ko, demal joolaa yi tekkil la ko. Mais nga bëgg a jël ŋànk deru président Ousmane Sonko bi. Maanaam yow boo doon gor sax, sooy wax ci Sonko fi mu ne sa yaram daa war a daw, daa war a kaddi kaddi. Waaw, daa war a kaddi kaddi bu fekkoon deretu gor mooy daw ci sa yaram bi. Parce que nga ŋànk nit, sonal nit, tudd la, waxu la, taasu la, defu la dara. Loolu da ngay wax mu bañ laa tontu. Loolu xam naa ab tappalekat nga, mu teg la à côté, nga bëgg a taxaw. Mais li ngay wax da nga koy ñeme. Bu dee góor Yàlla nga, li ngay wax da nga koy ñeme. Bul wiiri wiiri, bul wiiri wiiri. Li nga wax da nga koy ñeme. Neel borog lobby LGBT la, mu leer, ñu xam li ngay wax moom mooy lan. Waaye di wax di layam layam rek ne gars yi nañ ko nag sax borog bi mu sol ma defe naan dañ koy tooñ. Da waxoo dëgg, kenn waxu ko, yow mi yaa ko bëgg a wax. Bu fekkee yaa ko bëgg a wax, wax ko. Kenn waxu ko, waxoo benn dëgg, waxoo benn dëgg. Li ngay wax dara du ci dëgg. Dama ne fii buñ fi criminalisé góor jigéen lundi, mardi buñ xëyee dañ lay jàpp. Booy dem plateau ñu lay jàpp, parce que jikkoy jigéen nga yor yow. Samp jeeg ngay def, te loolu jëmalewut kanam réew mi. Yow faaw nga jéem a tarbiya wu yow pour sa xol bi ci boppam nga mën koo yaatal, ca coxor gii nga nekkee nga mën koo bàyyi. Iñaan nga, soxor nga, bon nga. Lii lan la, Karim? Où est le problème? Où est le problème? Ah, borog liggéey. Maanaam nii ngay waxe nag, ban jàpp la tëj la ci kaso bi, ñu naan firi Karim ak danoo tooñ Karim ak fekk dañ laa dajaleel. Gis nga booy ngeer li ko dal, dañ koo dajaleel ba mu dem ci kaso bi, dossier par dossier di ko fa fekk. Mais yow bis boo duggee ci kaso bi, yow yaay ëpp ay dossier booy ngeer, dossier sur dossier, parce que wax nga ci lépp, tuumaal nga ku ne, te dara waralu ko lu dul bëggub xaalis boo xamante si nii gaa yu yambar yi toog ci seen saal yi ngay wax ñu lay ruux di la joxe xaalis ngay lekk. Loolu kese la. Mais borog, borog Yow xam nga ne yow ku xool suñ kanam yi, ñun ñi ànd ak Sonko, yow ñoo la gën a doon góor Yàlla fop. Ndax yow léegi da ngay lamsal, da ngay melenu, da ngay léppaleefu, te loolu du yëfi góor. Sa xol bi faaw nga jéem koo ubbi, dugal ci président Ousmane Sonko soo bëggee am jàmm. Mais tant que defoo ko, ci lii ngay dëkk, ci lii ngay dee, te da ngay torox. Kenn du man ci yow fukk, parce que le président Ousmane Sonko nit ku bon moo koy bañ. Le président Ousmane Sonko nit ku bon moo koy soxore. Le président Ousmane Sonko nit ku bon moo koy iñaane. Te yow looloo la dal. Moo tax doo am bànneex fii ci àdduna, doo am bànneex feenu jëm. Lu la naqari ngay gis fii di ko gis fële. Ubbil sa xol bi nga yaatal ko, def ci président Ousmane Sonko. Loolu moo gën ci yow. Soxor nga, bon nga, iñaan nga, iñati.